Xibaar yi daañ ko jukki faram fàccee ko, ñañ cay àndal bokk na ci El Hadji Mansour Diop. Li xibaar ñu dooree ko ak Pape Alé Niang mi dellu tey ci prison ginnaaw ba mu amaloon ak juge d'instruction bu deuxième cabinet. Li ñu ko toppee moo di daf ci condition yi ñu ko tegaloon ñeel bàyyib négandikum ki la di maître Moussa Sarr bokk ci ay li ni mel. Rax ci dolli sax ni moom ak yeneen avocat yi daañu saisir juge am beneen bàyyib négandiku. Ñu déglu ko.
Tey ci suba jébbal nañ ko juge bi ko woolu woon. Juge bi mesure bi mu jël bàyyi ko, bàyyi négandiku, toftal ko, teg ko ay gën dogal boobu dindi na ko. Donc Pape Alé day dellu à la prison, day delluwaat kaso. Bu ñuy yegg see procureur bi nga xam ne moom mooy toppaate moom, Pape Alé bi mu génnee dafa wax ak te wax boobu mu waxtaan ak ki ñuy wax Morgan, dafa wax ci mbiru dossier bi te yoon dafa ko tere woon. Mu beneen tweet boo xam ne dafa wax ci police, te loolu dafay tax conseil de sécurité yi xaw a jaxasoo. Donc loolu la parquet sukkandiku pour ne ko bàyyi woon ko di révoqué ko, delloowaat ko ci kaso bi. Ñun nag jàpp nañ ne wax Pape Alé waxul benn yoon ci mbiru dossier bi, parce que boo dégloo interview bi def ak wax na ci ne avocat bi ñaan ko ne bu wax ci dossier, kon du ci wax, moom républicain la. Donc boo xam ne wax na ci mbiru dossier bi, police bi mu def aussi, loolu jotewul ak dossier bi dara. Loolu mënuloon tax ñu révoqué ko ci liñ jàpp ñun. Moo tax nañ def appel delluwaat chambre de.
Mu nga kon Mansour, démb lañu ko tegaat loxo Pape Alé Niang, tey mu delluwaat prison.
Bon, métti ci maanaam dañ koy métti lu rek en attendant ñu xoolaat évolution yi pour mën ko ca, mais position bi mënta changer, mënta soppeeku toujours. Nañ ko libéré. Lépp nag mën nañ ko waxtaane. Yow tey téye Pape Alé Niang wàññiwul dara, téye ko amul lu mu leen mën a apporter. Bu fekkee xam nañu ni moom xëy na mun na def lu méngoowul ak moom jëmmam, personnalité am ak ci wàllu liggéey bi. Mais ñun dañuy soxla Pape. Am na lu xëy na fugga mun na ko ci yóbbu ak bëgg métier, mais man mën naa ko dindi ci moom, Moustapha Diop mën na ko dindi ci moom, Ibrahima Lissa Faye mën na ko dindi ci moom, keneen ak keneen mën na ko dindi ci moom, parce que loolu lañu ñu ngi continuer di demander vraiment ñu génne ko. Et bu Pape Alé Niang génnoon, man dinaa bokk si ñi koy jëkk a gis, keneen ku mel ni man, parce que bu boobaa ñun ñi ne ci biti xëy na mën nañu gis lu mu gisul, xëy nañu gis ci jëmmam ak li muy représenté ci Sénégal te xëy na du ko gis, ndax nit yenn saa yi mu um. Mais daal ñu ngi demander encore une fois que tëj gi ñu ko tëj yokkal dara, amul lu mu leen di yokkal. Nañ ko bàyyi, leneen lu ñuy régler. Ñu aligné encore une fois du menace ci démocratie bu Sénégal, du menace ci état bu Sénégal, parce que mun
Ci raison bi Fatou, dégg nañu ko, nee nañu dafa jalgati condition liberté provisoire ba.
Waaw, loolu la ñu bind, wax ne dafa def ay audio ak ay vidéo ci li nga xamante ne également ak jël ay kaddu teg ko ci ñi nga xamante ne mooy ak ñi nga xam ne moom mooy les enquêteurs. Bu ñu sukkandikoo en résumé ci li nga xam ne mooy communiqué génne. Mais li ñu ci mën a wax leen kese la, moom mooy c'est un journaliste, Pape Alé Niang. Depuis bi nga xamante ne mi ngi ci kaso bi ba ni mu génnee, amul benn yoon ma ci chaîne YouTube bu Pape Alé fu mu defee live boo xam ne moom moo ko commencé. Moom peut-être intervenir na ci live benn activiste, wax ci li nga moom la ci wax, et souvent mi ngi ci doon wax ne am na ci loo xam ne du ci dugg parce que dafa nekk ci loxo yoon, il bénéficie quand même d'un contrôle judiciaire kese la. C'est un journaliste boo xamante ne dans l'exercice de sa fonction et que ni ñu ko ñoo taxaw ne clémence pour Pape Alé ba ñu dindi ko, mu décrisper li nga xam ne moom mooy ñu waxaat aujourd'hui li nga xamante ne demoon na ci ay mbokkam ba am yaakaar devant sa famille, ñu waat ko encore nëbbaat ko jant bi, muy waxaat ne dina defaat grève de la faim, mu nekkaat leneen loo xam gën a fexe ba situation bi gën a tendue. Et loolu je pense que ci fi ñu toll waruñu ko baax. Donc li ñuy waxaat tey mooy ñu bàyyi ko. Mansour dafa wax lu am solo, Pape Alé n'est pas une menace pour la démocratie, nekkul menace pour la police, nekkul menace également ci li nga xamante ne moom mooy nguur gi. Nañu ko je pense que foofu la ñu war a toll aujourd'hui, pas ñu koy waat encore di ko nëbbaat jant bi.
Boog Wax ci scandale bi ñëpp di waxtaane Sénégal, muy rapport ñeel ngàbbinu fonds force Covid 19. Député yu wàllu yi ak gën nañoo dëgëral seen xeex. Fi mu ne nag la ñu bëgg mooy bépp ministre boo xamante ne tudd les rapport, ñu yóbbu ko ca kanamu haute cour de justice, ba rax ci doole fa war a nekk ñu daal di leen di tabb haute cour boobule. Kon moom la député yi bëgg at di fàttali ne haute juridiction boobule moom moo jotoon na daan kile di Mamadou Dia, Idrissa Seck. Ñu ond ci ak Alassane Balde.
Bëri na jamono te ku jéggi yi àddu nag ngir ñu daal di taxawal li nga xam ne ni mooy haute cour de la justice. Gannaaw coalition Marius Sagna nag moo daal di convoqué lii di article 120 bu règlement intérieur bu assemblée bi, xamle ni nag haute cour de justice dafa war a am ay membres yi nga xamante ni ay député la ñuy doon, dañ koy yeesalaat saa ñuy yeesalee li nga xamee ni mooy penc ndaw réew mi. Ba jamono ji ñuy àddu nag amagul, ba tax nag muy sàkku rek ñu daal di baral jéego yi jëm ci fànn googu la ngir ñi tànn mante ni ñoo fas yéene siège ci boobule cour. Guy Marius Sagna nag jàpp ni dafa jot ndax rapport bi nga xamante ni nag dafa duut baaxam ay ministre ci ŋàbbin bu ñaaw jëm ci koppar yu ñu jagleeloon xeex dañ leen a war a atte. Dafa fekk rek ñu daal di taxawal boobule cour ndax moom rek moo mën a atte, moo xam premier ministre wala ministre yi ak seeni complice bu fekkee nag dañ leen tuumal lu jëm ci wàllu haute trahison. Te sax politique ci mim réew nag bi ñu sampe boobule cour ci atum 1960 ba jon daal di atte ku ci njëkk nag di Mamadou Dia ci atum 1962 gannaaw bañ ko tuumale présumé de coup d'état jëm ci Senghor, ak it kii di Idrissa Seck ci atum 2008 gannaaw ay njuuj njaaj ci wàllu chantier yu Thiès yi. Cour bu ni mel nag ñu xam ne ni président cour de koy jiite, ci biiram ñu ràññee ci 8 ci ay juge titulaire yi nga xamante assemblée moo leen di tànn.
Mu ngoog haute cour de justice, Fatou Abdou, foofu te yi bëgg ñu yóbbu ca ministre yi ñuy tudd.
Waaw, parce que démb maa ngi koy wax fii ci Cour des comptes bi nga xam ne pare nañu ci mbir yi, waxuñu ne nañu formation judiciaire. Boo gisee DAGE yi nekk au devant de la scène ba ñi nga xam ni wax moom mooy DAGE, alors que DAGE bi li muy def, ki ko koy defloo c'est le ministre bi nga xamante ne contrôler en quelque sorte li nga xam ne moom la DAGE war a def. Mais la Cour des comptes dafa wax infraction ci ëpp ci li nga xam ne mooy DAGE, parce que tout simplement la ministre de justice moom moo leen mën a atte ci li nga xamante ne tey moom lañ leen tudd. Donc déjà parlementaire encore boo xam ne Guy Marius Sagna def na ko ginnaaw question d'actualité bi nga xam ne def nañ ko démb, nekk une bonne chose et que ñu nekk ba tey ci seen liggéey, mais moom mu def ko Guy ak député yi nga xam ne ñoom ñoo fare ci wàllu Sénégal. Donc ñu ngi ci seen liggéey ñoom député yi, parce que aujourd'hui mbir yi toll na foo xamante ne maa def ak defuma ne mbir kanamu askan wi. Haute cour de justice bi nga xamante ne mi ngi koy wax léegi ci papier bi lu daanaka 17 décembre 1962 bi nga xam ne ñu ngi fi wax woon moom ak ku ci mel ne Ibrahima Sarr wala Valdiodio Ndiaye, entre autres ministre du commerce et de l'information ci jamono jooju, ñoom dañu leen a yóbbu woon cour de justice, haute cour de justice. Ñu def ko aujourd'hui également pour que mbir yi leer. Je pense que initiative parlementaire bu am solo la, ñu xam dëggantaan fan la mbir yu toll, ñu lijjanti situation bi. Pour la première fois ñu am un rapport aussi complet que ce rapport compte bi nga xam ne génn na épinglé ay nit yoo xamante ne wax nañu ko fii démb jamono ji am ay jafe-jafe ci li nga xamante ne moom mooy mbas mi, xel yi dalul, yaakaar yi tas, nit ñi jamono jooju nit ñi xalaatuñu dara ci ñenn ñoo xamante ne dañu leen a tibb ci mbir dul luubal ak def loo xam ne waruñu ko def. Bu haute cour de justice bu CEDEAO bi ñëwee plutôt dina indi lu leer ci li nga xamante ne moom la ñu leen épinglé askan wi la bonne information.